Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen
Démb damaa def vidéo wax ci Ousmane Sonko xas Diomaye, am ñu ma woo. Ah, nee naa leen nag du ma tudd seen tur ndax dinaa leen jéggal, mais dama ne dinaa leen avertir fii ci live bi, Sénégalais yi di seetaan, Sénégalais yi di seetaan, ndax man appel yëpp maa ngi ak moom. Génnee ko jotu ko nag, génnee ko jotugul. Appel yi ngeen ma woo, ma enregistré ko yëpp, mi ngi fii, mais wax ci appel yi moo jotugul, maanaam appel yi jotagul. Léegi nag ba ma defee noonu, ñu woo ma ne ma instant bii nii yow di yaa ngi xeex sa xeex, yaa ngi ci xeex bu normal bu noble boobu ba tey ba gars yi foloo waxoo, yaa ngi ci affaire yi di leen jàppale. Ah, ñu bëgg maa xamal ne ma affaire bi Diomaye la. Ma ne leen déedéet, affaire bi du Diomaye, Sonko la. Ñu wax ma affaire bi Diomaye la, del focus ci moom. Ma ne ko du ma focus ci Diomaye, ci Ousmane Sonko laay focus. Kay ma wax leen de, gis nga boy yi nekk fii nii ci Europe bi nii yëpp, Paris, jàpp Paris, jàpp kii di attaqué Ousmane Sonko yëpp, xam naa ñu nekk seen ginnaaw di leen jox xaalis pour ñuy saaga Ousmane Sonko. Man mii ba ma demee Paris gisante, am na ñu gisanteeg man ne ma waaw sa waay da ngaa war a jàpp ci Diomaye nangam nangam Ousmane Sonko. Ma ne leen jàpp ma, jàpp ma laa leen wax, xam nañ seen bopp. Man du ma wax kenn di ma weddi, ndax man lépp lu may wax xam naa ko. Dafa am ñu nekk ci ginnaaw, du Diomaye de, daa am ñu nekk ci ginnaaw Diomaye. Léegi ñi nekk ci ginnaaw Diomaye ñooy gérer ay boy yu nekk Paris. Man mii boole nañ ma ci ay nit yu bëri yu nekk Paris yoo xam ne nii ñoo fa nekkal Diomaye. Woo ma te woo nan ma man mii pour jox ma xaalis, maanaam may attaqué Ousmane Sonko. Ma ne ko defuma. Am na ñoo xam ne nii ba ma defee vidéo démb woo nañ ma téléphone, ñi may waxal xam na seen bopp. Ousmane Sonko dama ne la ay jaaxaan dugal ma ci, nekkul ne mbirum xaalis moo ma ci dugal. Yéen du ngeen rus sax. Léegi la ma waxoon Diomaye moom lay waxaat fii. Dama ne la man waxu nit laa leen wax, dama ne la Sonko Diomaye dafa bëri ay boy yu nekk France, ay boy yoo xamante ni ñi ngi nekk Paris, seeni nit ñoo leen di gérer, ñoom rek a nekk Paris di saaga Ousmane Sonko, ñoom ñekk nekk Paris di dal ci ko Ousmane.
Kon à son corps défendant, Ousmane mosul gëm messianisme, mosul gëm mbirum guide, encore moins guide d'une quelconque révolution.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Da ngay seet lii rek. Man nag parti bi lu ma intéressé la, moo tax ma def ci taxaw seetlu, ndax xam nga ngay bëgg a wàcce doomu aadama bu Yàlla suñu borom yéegal ba nga koy far yéegal sax te doo ko yëg. Moom la Diomaye def démb. Man démb laay doog a gëm ne Diomaye il n'est pas intelligent, ndax Diomaye ci biir waxam lay tontu boppam tey di yëkkati Ousmane Sonko ci lu mu yëgul. Diomaye nee na Ousmane Sonko musul gëm affaire guide ak ay dëkk, ndax Ousmane bu gëmoon affaire guide fi nga toog tey doo fi toog, ndax yéen ñépp moo leen ëpp mérite. Te ba ñuy liggéey Ousmane a taxoon ñuy liggéey, yow taxawoon ñuy liggéey. Te Ousmane bu gëmoon affaire guide day daal di nangu la ko Macky Sall waxoon, ñu pousse élection yi, mu bokk gagné ko tranquillement doon président. Mais ci ñàkk a gëm affaire guidam, ñàkk a gëm affaire Messi, ñàkk a gëm ne moom mooy projet bi, moo tax Ousmane fàtte boppam, tànn la ba nga toog fii tey mun koo wor. Man nag alhamdulilahi rabbil alamin laay wax. Xaw ma nag ndax nit ñi dinañ ci ànd ak man. Dama fee waxoon ci jamonoy Macky Sall, ma ne nañu ànd ñun ñëpp ñu sant Macky Sall, gërëm ko, ndax def na loo xam ne ci histoire Sénégal, wallahi lazim, ba ci suñuy sët sëtaat duñ ko fàtte. Li muy bon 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 bon, Macky Sall moo créé Ousmane Sonko indirectement. Maanaam su dul woon bonaayu Macky Sall, duñu mës a xam baaxaayu Ousmane Sonko. Moo tax nag.
Di nuyu bu baax ku ci nekk, ñu lay jox sa wàccuwaay. Donc di ñëw def rek une petite vidéo par rapport ak actualité bi fi mu toll. Donc may wax ni gis nañu tey jii ki nga xam ne mooy Aldiouma Sow def ab post Facebook di ñaawlu, nee na Pastef am crise. May wax ne Pastef bu ñu fa dee wax crise jamono ji, crise de jalousie la ak crise morale. Crise de jalousie bi mooy dafa am ñoo xam ne ay cadre Pastef lañu beru benn côté di teg ak a teggi ay dëgg sërëx yoo xam ne dañ koo lalal le président du parti muy Ousmane Sonko bi nga xam ne xëy na ay jëfam àndatuñu ci, neexatu leen, moom ci boppam ay mbiram neexatu leen, waaye itam bëgg gi ko militant yu parti bi ak sympathisant yu parti bi bëgg ñoom, loolu moo leen naqari. Loolu muy jalousie bi. Moral bi nag, Aldiouma Sow, bu ñu dee wax moral, mooy ku ne xam na ne instant bi moralam baaxul biir Pastef, parce que fu mu waxee ñu ne ko yaa dawoon booy Canada, kon daw boo mu dawoon moo ko topp. Moral, maanaam moralam baaxul biir Pastef jamono ji dafa nekk.
Ñu sant Macky Sall, waaye tamit nañu sant Diomaye bu wér. Wallahi lazim nañ ko sant, ndax mu ngi liggéeyal Ousmane Sonko ci lu mu yëgul. Ba pare tamit bu dul woon Diomaye mii, duñu gëm ne ba tey Sénégal des na ay traître. Tey traître yëpp dinañ feeñ balaa 2029. Lii mu la Diomaye liggéey muy lu am solo nag ci projet bi, ñu ngi koy santé di ko gërëmee bu baax.
Waaye nag, pour wax leen la vraie version de l'histoire, kaay leen ñu ànd ñu déglu sortie Diomaye bi, nga xam ne Yàlla suñu borom du nit. Sur ce, ñu ànd dégloondoo ko te ñu yendoog jàmm. Focus sur l'essentiel. Diomaye nee na du ngeen am 1 million de militants. Won leen ko que ne Ousmane mooy Sénégal, Sénégal mooy Ousmane.
Koo bëggoon def président, mu moom lépp, téye lépp, Yàlla defee mbir mi ne yow nga mën a compter ci moom mu nekk premier ministre, mais da ngay xam lan nga am, nga téye ko 10 loxo ak juróom-ñaar. Ça, c'est une question de raison naturelle, quoi. Benn, j'avais dit que dañoo war a wàññi les pouvoirs du président, yokkal ko le premier ministre pour équilibrer au sein de l'exécutif. Instant yi nii, rôle bu lu mu amee nii, xam lan moo ko may? Sa stature. Nga bëgg ko nag, nga bañ ko, eh bien voilà celui qui élit une liste de titulaires de députés. Nga bëgg ko, nga bañ ko, voilà quelqu'un qui dit dem leen falke en 10 jours, ñu génn battre campagne, ñëpp a dégg ko. Voilà quelqu'un qui a koo xam dañ ko teg lu ne, il a résisté, entraîné ay nit pour luy changer réew mi. Loolu même su ma ci bëggoon tëj sama bët sax, su ma ci tëjee sama bët, sama xel di ko gis. Te man soxoruma vis-à-vis de moom ni vis-à-vis de personne. Nee naa la tey laa ko gën a yéene mu nekk président de la République.
Mais nekk fa moo tax nag ñoom ñooñu noonu ñoo dajaloo pour teg ab plan boo xam ni moom mooy amaat beneen Pastef parallèle, maanaam Pastef ci biir Pastef. Cheikh Bara mi ko wax barki démb. Loolu mooy jàngat bi, parce que li tax ñuy véhiculer ay crise, crise, crise ci parti boo xam ni jamono jii parti bi mi ngi dox ni mu war a doxee, jeunesse su parti bi ñu ngi dajaloo def ay activité, parti boo xam ni jeunesse ba jamono jii politique publique la ñuy waxtaane, parti boo xam ne chaque week-end ñu ngi def ab manifestation, ab activité boo xam ni lu jëm ci seen parti politique la. Kon parti boobu naka lañ ko mën a tuddee di tudd li nga xam ne moom mooy tey crise? Parti boo xam ne président parti bi ci légitimité bi mu am def na ay réforme ci biir parti bi, falaat gën a dëgëral parti bi, mu am consensus, maanaam déggoo, kenn kenn ku génn ne la man damay contesté amut au niveau national, international amut. Ñu ne la parti boobu kat ñu ngi waaj congrès, parti boobu ngeen ne crise, crise amu fa kay. Crise de jalousie moo fa am ak crise morale. Mais su may du ma guddal, dama koy def vidéo bu gàtt, ñëw ci li nga xam ne moom mooy émission bu Abdourahmane Diouf bu tay bi. Mu nekk nag ab émission politique. Ma jàpp ne fi Sénégal toll, li Sénégalais di xaar ak li leen yitteel fi mu nekk nii, bokkul woon ci ab ministre de la République bu génn tey jii ci domaine moom bi mu nekk, environnement, génn wax li muy wax yépp, wax def ko lépp politique, une heure de temps politique.
Sonko 2029 moom ngeen di bañ. Sonko 2029, Seydina Ousmane Sonko 2029 ba dëkk bi toj. 29 29, Sonko kese, kenn yow.
Mais nag du ñu bett, puisque le président de la République, fi réew mi toll, li ñuy xaar ci moom yépp, moo génn def 2 heures de temps émission politique. Kon lu ñu mel du ñu bett ci ministre am. Mu nekk nag mbir moo xam ne bu nit ñi désolé, mais Abdourahmane Diouf dafa taxaw tey ci émission bi wax lu dul dëgg ci kanam askan wi yëpp, parce que nee na moom dafa ñëw Diomaye président pour jàppale le président Diomaye, mais mi ngi ñëwee Diomaye président ci ñàkk pexeem, parce que bu leen fàttee ne Abdourahmane Diouf avant élection présidentielle riipañ na fépp di parrainage, matalul, dafa matalul parrainage. Mu xam ne fi mu nekk nii pexe amut, mu daw ñëw Diomaye président. Kon waxoo li am te soo fàttee ñu fàttali la ne la yow ak mel Mimi Touré mii ak ñeneen ci ay politiciens yéen a taxawoon temm ne élection du am, alors que boobu xamoon ngeen ne Diomaye candidat la. Bi ngeen demee ba amu leen parrainage ci yéen a taxawal les spoliés, loolu fàttewuñ ko. Kon loolu bokkul ci tey jii, àndul ak li nga wax, maanaam da nga bàyyi fee dëgg bi, wax leneen lu dul dëgg. Beneen bi mooy ngay wax ne cotisation xaw ma dañu xaw ma charte xaw ma lan. Non, non, fekku la fi, fekku la fi ay affaire cotisation nga naan noo man kii fekku la fi, parce que boobu noonu taloo ko woon, yaa ngi doon utal sa bopp, taloo woon Diomaye, yaa ngi utal sa bopp. Ba nga demee ba amoon nag nga doog a ñëw. Le fait que nag mu taxaw tey ci télé bi daal ne moom ak Diomaye dañoo signé ab pacte, loolu nag président Diomaye moo war a génn wax ci loolu, parce que daf ko tuumaal, daf ko tuumaal. Ndax Diomaye dafa toog keroog ci ab émission ne moom ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ko joxoon te nangu ko sax, ki nga xam ne ànd na ak moom 10 ans, moom sax signé wul ak moom pacte bi mu ñëw ci bopp nguur gi. Mais ki nga xam ne 10 jours la ñu ànd ñoom ñaar, moins de 10 jours, kooku moom nee na pacte la ñu signé. Ban façon pacte la? Lan la exactement? Lu arrangé Sénégalais la wala lu leen arrangé wu? Qu'est-ce qui se passe? Lan la? Lan mooy ruumanaat ci biir? Te loolu Diomaye war na cee indi tontu. Mais ba tey ci Abdourahmane Diouf ak émission tayam bi, Abdourahmane Diouf, man dama seetlu bu ñu waxee ñett yi rek mu am lu ko naqari, jóg fi taxu. Ndax tey gis nañu réponse bu bi mu jox ki nga xam ne moom mooy journaliste bi, biñ ko laajee ci wàllu bi nga xam ne mooy wàllu yorinam bi mu yoroon enseignement supérieur ak li Ousmane Sonko wax, mu fi taxu Xas kii bi naan ko yaa mag lii. Lan moo tax man dama koy laaj, lan moo tax bu ñu tuddee Ousmane Sonko rek mu mer? Lan moo tax bu ñu tuddee Pastef mu mer? Mais lan moo tax Abdourahmane Diouf bu ñu tuddee Kéré Ñere mu mer? Lan moo tax fu ñu nee Kéré Ñere rek mu mer? Ay question la rek yu ma la posé. Beneen bi mooy guide de la révolution bi ngeen di bañ a dégg, da ngeen koy dégg. Bu dee tàngal xol, ku muy tàngal sa xol boo xam ne booy boo nga xam ne da nga ko day continuer tàngal sa xol, ndax dafa am un guide de la révolution boo xam ne bi mu mettee moom moo taxaw dëggal boppam, bi ñëpp sàqee moom moo taxaw dëggal boppam. Koo xam ne nii bi politiciens yi àndee gis na Macky Sall li muy def ci wàllu justice baaxul, ni mu yore réew mi baaxul, càcc gi bari na, kenn amul woon audace taxaw di boole, moom moo taxaw ci kanam askan wi tenir la langage de vérité. Alors que boobu yéen ku ci nekk yaa ngi sa pegg làqatu. Loolu moo tax mënu leen a gëm ne révolution am na. Révolution am na Sénégal, parce que révolution am Sénégal moo tax ñu lay wax tey jii plus de 100 personnes yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ay doomu aadama yoo xam ne ñii patt nañ, ñii làgg nañ, ay doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañ jamono ji seen àdduna, ay nit ñu toog sëngeem di jooy ba léegi. Ci ngay xamee ne révolution am na. Te révolution boobu dafa am guide, muy Ousmane Sonko la tudd. Dafa een Ousmane Sonko ba buy wax du tudd turam, alors que loolu lu war a kii, parce que ring boolewu leen. Maanaam bu doon boxe la, dama naan doo leen bokk yéen ñaar ring. Bu doon classe la wala mu doon école, bokkoo leen classe. Loolu Yàlla dogal na ko. Kon nga bëgg nga bañ, danga koy dégg, ak keneen ku ko bañ a dégg da koy dégg. Donc mu nekk nag émission boo xam nii man presque ci li mu fa soulevé ci li nga xam ni moom mooy mbir bi bokk na ci bilan wu bilan bi nga xam ne nee na le premier ministre warul def bilan, moom moo war a def bilan. Bu leen fàtte ni c'est la personne morale bu projet bi. Kooku bilan bi ci mandat bi dañ ko koy laaj, parce que moom moo joxoñ doomu aadama ñu fal ko, te kooku moo war a def bilan, parce que ci front yëpp moom moo fa nekkoon. 2 ans yii Diomaye def ci nguur gi, front yëpp moom moo fi nekk. Ci crise bi amoon ci Sénégal temps yi passé ci université bi, ki étudiant faat, moom moo génn. Kenn amul audace génn, moom moo génn. Ba mu génnee tenir langage de vérité, ñu ne dette cachée, moom moo génn. Ñu ne lépp loo xam ne négociation la ak yeneen ak yeneen, moom moo génn. Kon kooku faa mu def bilan. Ki dul def bilan kay mooy ki nga xam ne dafa toog ci ab émission, askan Sénégal ñëpp di ko xaar, mënul wax ci agriculture, mënul wax ci dara dara loo xam ne lu jëm ci réew mi la, mënul wax ci négociation, dara mënu ko cee wax lu dul toog wax ay politique jóg. Kon mënu leen a gëm ni ñun xam nañ ne li nga xam ne tey ji moom mooy bilan boobu askanu Sénégal dañ koy xaar. Pourtant yow defoon nga bilan, yow en tant que ministre, simple ministre, defoon nga bilan, defoon nga bilan 3 mois ba dugal ko ci sa page Facebook, ñëpp gisoon nañu ko, ak sa page parti. Loolu kon wax ko waxi naa féq la, di soulever yenn débat yu mel noonu waxi naa féq la, mais du teree bilan bi day ñëw. Yéen a ngi woote nag fu la nga xam ne moom moo ci stade bu Mbour. Bu leen ko defee ci comme seen woote yi ngeen daan woote, lu naturel am rek xëcc leen ko mu ñëw ci seen wet. Ñu ngi xaar bilan wu Jomaay, li mu fi def ak li mu fi deful. Nga xam ne nga ne dañuy xëcc loo xam ne nii lu baax la rek ñu jox ko Sonko, lu bon ñu jox ko Jomaay. Déedéet, mbir mee ni tëddee, parce que Ousmane Sonko moo ñëw mat place am fi mu war a mat, te c'est un premier ministre boo xam ne ñàkk na doole de ci ay pouvoir ci côté constitution, waaye am na doole ci li ko askan bi di xaar, mu xam ko, matale ko, di ko def. Kon tey jii émission yi ma gis fan yëpp ngeen koy def, ñi war a génn, ñi war a def, amul sens. Beneen bi mooy Jomaay fait du Macky sans Macky. Jomaay ngi continuer di teggi di teg, di xool ay homme de confiance mu leen teg. Loolu nag damay fàttali Jomaay ne ko taxuloon ñu fal la. Kon soo follee ko rek, xamal ne lii ngay ruma daan ak di ko def ak di ko tëgg moom moo tax. Te élection day ñëw, moo tax ma ne Abdourahmane Diouf, dëggal leen seen bopp. Abdourahmane Diouf nee nga da nga jël ses responsabilités parce que da ngaa gis ne dafa am benn parti boo xam ne day mbubboo gouvernement bi. Déedéet, yow yaay mbubboo gouvernement bi. Donc dëggalal sa bopp, 0 % yi nga daan récolté ci ay élection, dëggalal sa bopp ba élection bu ñëwatee nga dëggal sa bopp nag, am loo apporter Jomaay. Te it Jomaay ak Abdourahmane Diouf, ku ne xam na ni ñaari personne lañ yoo xam ne dañuy utiliser te kii day utiliser moroomam ndax dafa bëgg li mu bëgg a véhiculer mu ko koy jox mu koy véhiculer. Kii dafa utiliser moroomam parce que postam la bëgg a garder. Donc jërë ngeen jëf ci safo bi topp ak faale bi.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kàttan te sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu bu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu bu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray naw néew kàttan du nekk ci yow.
Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon su sas xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan. Sëñ bi fa fas jox ko fas googu nag, moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu koy jëfandikoo rek di nga tàqalikoo néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg, te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.